Billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiixi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk téléspectateur Baye Fall Pro TV ak waa Alal Atiixi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Naka noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Modou Mbenda, moom mu fi toogal jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di amaat mbégte ak cant ci bés bu sell bii nga xam ni am fekkee nan ko, mu di màggalu Daaru Salaam. Ñu nekk fii ci daara sant borom Gaawaan, selil Kona Sop, ci njiitalu sëñ Xaadim Njaay. Mu mel ni comme ni ngeen ko gisee ci image yi, waa selil Kona Sop ci diwaanu Nuuru Daarayni, ku ci mel ni jiit sëñ Pap Jaaji Gàkku jiite ko, ñoo ngi amal li nga xam ne moo di xéewal yi nga xam ni ñu ngi koy amal ci suba si, mu di wàllum berne yi nga xam ne ñu ngi koy amal di ndékki yi. Mu mel ni comme ni ngeen ko gisee rek, daanaka mbokki taalibe yëpp ku ci nekk ñu ngi fi, ñoom ñi nga xam ni ñoo féete ci boor bi. Kon xam naa dañuy woo sëñ Pap Jaaji Gàkku rek mu ñëw indi quelques kàddu ci organisation bi nga xam ne ñoom waa diwaanu Nuuru Daarayni amal nañ ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel ci bés bi nga xam ne sunu bésu sàkku def la, di màggalub Daaru Salaam, di firndeel bés bu am solo ci yoonu murit, muy ñibbisik sëriñ bi. Ñu ciy ndokkeel mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp, waaye lépp rek ñu ngi ciy ñaanal suñu jàmbaar ji Cheikh Khadim Ndiaye, Alaaji Maam Serigne Cheikh Khadim Ndiaye, suñu boroom gën a guddal fanam te wéral ko, ndax liggéey bi ñuy liggéey yëpp moom moo ñu ci dalal, defal ñu ci tawféex ba fii ñu toll di wax ak yéen, mu jiital ñu ci ñu yore diwaan boo xam ne mi ngi tudd Nuuru Daarayni. Yàlla dogal ñu jiite ko di ci liggéeyal sëriñ bi, waaye lépp rek ci fànn culturel moom moo jiitu, ci wàllum alxuraan yi ak xasida yi nga xam ne ñu ngi koy jàng ci daara ji. Bésub tey bi nag nekk bés boo xam ne bés bu yaatu la ci ñun, ndax bi mooy bés bu njëkk ci ñun ñuy amal jotaay bi ni mel jëm ci wàllum bernde, yaatal gi nga xam ne am nañ ko ci defar ay ndékki, defar tamit li nga xam ne moom mooy ay añ, xéwal yi gën a yaatu, waaye tamit yaatal ay reer, ndax diwaan bi ren mooy anam bu njëkk ci ñëw gi ñuy ñëw di andi ab ndaamaar, maanaam oto. Loolu nag dañ ciy sant sëriñ bi, ndax yàgg nañ cee teew, waaye lépp rek ci ak anam lañ ko tënkoon, waaye sëriñ bi nag ci mbaaxam fexe na ba yaatal loolu jëme ko ci mbokki taalibe yi, lépp ngir yokkaat suñu passeef, waaye yokkaat tamit suñu pas-pas bu baax a baax, te am nañu yéene mu gën a yaatu fi mu toll. Kon ci tënk daal, liggéey bi ci wàllum alxuraan la jiitoo ak xasida yi nga xamante ne yor nañ ko ci daara ji. Bu weesoo loolu tamit am nañu beneen liggéey boo xam ne mi ngi ñuy xaar, muy wàllum hygiène bi, lépp lu jëm ci seetal bërëbu sëriñ bi ak li ko wër, nga xam ne saa su nekk rek am nañ ci ak taxawaay gu ràññeeku goo xam ne ñu ngi koy def. Loolu nag lépp ci mbaaxu sëriñ bi la rek, comme ni ñu leen ko waxee, dañ ciy sant sëriñ bi bu baax a baax. Ñu ngi koy ànd ak mbokki taalibe yi ci wàllum góor yàlla yi, wàllum soxna yi tamit gis ngeen jotaay bi ni mu mel, ñoom it ñu ngi taxaw wàllum bernde yi bu baax a baax a baax, ngir gan yi nga xam ne am nañu yéene dalal ñu ci biir diwaan bi, waaye gan yi nga xam ne tamit ay ganub sëriñ bi lañ, nga xam ne dañuy ñëw saa su nekk ci màggal gi di ci ànd ak sëriñ bi. Loolu nag di tawféex goo xam ne dañ ciy santaat sëriñ bu baax a baax, di ñaan sunu borom gën koo dëgëral te kàttanal ko te defal ko ndam bu kawe njort, incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy ziar mbokk taaliba yëpp, di ñaanal Cheikh Khadim Ndiaye mu Kaboro, di suñu buntu si sëriñ bi, di suñu wasila, di suñu yaakaar teg ëllëg. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom magal gi nga xamante ne si lañ nekk, suñu borom defal ko ndam. Waaw, di leen ziar yi ñi nga xamante ni yéen a ngi def reportage bi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal suñu borom sëriñ bi dool leen kàttan, may leen waaw, may leen wër. Waaw, liggéey bi da di liggéeyu sëriñ bi, ndaxte lii lépp sëriñ bi la, ndaxte Cheikh Khadim Ndiaye mooy waañu sëñ Babacar mu Kaboro, di yaakaaram teg ëllëg. Loolee képp nag la ñuy woyalaat fii ñun.
Ñooy kuréel bi nga xamante ni mooy kuréelu Ahlu Salaam, di dox si li nga xamante ni mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Waaw, di mooy benn mbokk taalibe yi si màggal gi. Moo ngeen gis nii waa préparation yi di waajal ndékki bi nga xamante ni moom la ñu war a am fii léegi. Defe naa def ngeen tuur ba gis lépp. Waaw, lépp nag moom la. Lii lépp ngeen gis, ñun defuñu suñu dërëm. Wër na sëñ Bamba, lépp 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 moo génnee si alalam def ko. Waaw, ndaxte ku ne màggal moom danaan berne berne rendi. Kon sëriñ bi loolee la def. Su ma jumul, gis ngeen nag yi nga xamante ni tëral na ko yëpp ak giléem yi. Waaw, ñu ñëw si tey ndékki li commencé. Waaw, yeneen berne yi tamit ñu ngi si, añ, reer, lépp ngi si. Tawféex la daal. Waaw, tawféex la. Waaw, dañoo mënta wax, moo ñuy jégalu si kàddu bi bu baax. Lépp lépp sëriñ bi la. Waaw, lii moom lépp lépp moom la. Ñu moom amuñu, ñu suñuy wax si moom sax duñu ànd ak suñu sago. Waaw, lépp dari moom rek. Ñu leen di jaajëfal bu baax, ñu leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallima wasrax bi xatti sadra man taallama ilayka tubtu tawbatan nasuha wa jaal lisaani firida fasiha. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoog ziar sunu jàmbaar ji, sunu yaakaar yi teeg ëllëg, di Serigne Cheikh Khadim Ndiaye moom Cheikh Babacar Mbacke, di ñaan suñu borom guddal fanam, suñu borom may ko wér ba mboolem yéene yim am ngir jëfal ko Cheikh Babacar Mbacke, suñu borom defal ko ci lu kawe njort. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp rek, di leen siyaara bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay ci bërëb bi fii ci dëkk bu sell bi di Daaru Salaam, rawatina ci waa kër Cheikh Khadim Ndiaye moom Cheikh Babacar Mbacke. Comme ni ko suñu mbokk laajee rek, muy taxawaay bi nga xamante ne kuréel bii di wala boog diwaan bii di As-Salih alladi yukammilul amal am na ko, muy diwaan boo xam ne Serigne Cheikh Khadim Ndiaye moo ko sos, muy diwaan boo xam ne moo ko taxawal foofu ca xaar yàlla, nga xam ne fa la nekkoon, waaye ba mu fay jóge daal di taxawal foofu ab diwaan boo xam ne liggéey ba mu fa daan def ngir mu mën a wëy. Waaye nag ci diwaan boobu mi ngi jël ku ci mel ni Saliou Diaw, jiital ko mu nekk jëwriñ bi di wéyale liggéey bi, nga xamante ne loolu weesuwul lu dul sëriñ bi di la jox ay ndigal, waaye ngay jël ay ndigal tamit di yóbbu ci sëriñ bi, nga xamante ne loolu rek mooy roolu jëwriñ. Kon liggéey bi it ni muy doxee mooy rawatina màggal tay bi, mooy màggal gi daanaka booy xool dañ ko waajal ci jàngum alxuraan ak jàngum xasida, ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ci xasida ak jës bu ne tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minati li molisin muazzami. Kon sëriñ bi digle woon na ne bërëb yu jotaay yu mel nii, lu ci demee ne màggal yi, maanaam lépp rek nañ koy teg ci sunna, maanaam di ko def ci defin bu sell, nga xamante ne loolu moo la ñu jiital. Nga xamante ne ci jamono jii ñuy wax ak yéen sax ñi ngi waajal ànd ak waa ñi nga xamante ne mbokki taalibe yu bokk culturel dem ci pencub Sëñ Ibra Ndar ngir wéyale fa njàngum alxuraan bi. Waaye njëkk loolu it ñu xam ne dañ ko waajal ci njàngum alxuraan. Diwaan bi rek ci li ñu takk jàng nañu lu mat ci juróomi kaamil ci bi weer wi tàmbaleeg léegi, ak ay lim ci Nuuru Daarin, ay lim ci Jaalibatul Maraaxib, ay lim ci Wakkaana Xaqan ak Bismilaay ik fi nii. Kon loolu lépp dafa lépp rek jëm ci waajal bis bi. Waaye nag bis bi it dañ ko waajal ci li nga xamante ne mooy bernde, ndax ku ne xam ne màggal, ku wax màggal rek xam ne jaamu yàlla ak bernde la Sëriñ Tuubaa woote woon. Nga xamante ne Sëriñ Tuubaa si maam Cheikh Anta daa waxoon ni ci bés bii ne bés bii mooy sama bés fa yàlla, mu ne waaju ko màggal am xayral maraam. Nga xamante ne boo demee ca marché ba nga xam ne Cheikh Moussa Ka woy na ko, nee na maam Cheikh Anta lu ci ne rek ci liy dund, maanaam 12 la ci rey moom borom gaawaan. Nga xamante ne dem na sax ba yegg na ci baraada yi nga xam ne moom la doon xellilee ku baax ki, nga xamante ne baraada yooyu da koy soobee urus. Nga xamante ne loolu doon na loo xamante ne lu kéemaane la. Kon ñu xam ne màggal gi jaamu yàlla da cee am wàccuwaay bu am solo, waaye nag ku ne xam ne màggal gi it bernde da cee am solo. Kon yoon boobu képp nag la ñu suñu jàmbaar ji teg, muy Serigne Cheikh Khadim Ndiaye moom Cheikh Babacar Mbacke, muy jàmbaaru Cheikh Babacar Mbacke. Serigne Cheikh Khadim ñu ngi koy ñaanal nag mu yàgg fi lool. Nga xamante ne ñun ay ndaw lañu yoo xam ne dañoo féetewoo foofu ca Dakar, lii lépp mu ñuy xiirtal ci jaamu yàlla, di ñu xiirtal ci lu baax, di ñu xiirtal ci jëf, ndax nit boo ko bëggee dimbali da nga koy jëfloo. Kon lépp rek wàccaay ni ñuy waajalee bés bi lépp rek génnul li ñu wax léegi, muy jaamu yàlla ak bernde. Kon loolu rek lañ ne woon dinañ ko indi ci lu gàtt rek ci wax ci wàccaay yi, di dellu di ñaanalaat Serigne Cheikh Khadim Ndiaye mu yàgg fi téwér. Li des ci màggal gi ñaan suñu borom mu mottali ko, waaye nag ñaan suñu borom subhaanahu wa taala miy def di dindi mu def ci barke borom Touba.
Bismillahi rahmaani rahim. Wallahu yaddu ila daari salaami Wa yahdi man yasha ila siratil mustaqim. Ñu ngi ñaanal baax suñu jàmbaar ji Cheikh Khadim Ndiaye mu Kabaro, suñu boroom gën a guddal fanam, suñu boroom yokk ko wér, suñu boroom kàttanal ko bu baax ba yéene yaatu yi nga xam ni am na ko ngir liggéeyal ko lislaam, liggéeyal ko Cheikh Babacar, suñu borom defal ko ci lu kawe njot. Noonu la ñuy ziare suñu mbokki taalibe yi nga xam ni ñooy Baye Fall Production, ñëw fii ci diwaan bii di Ëxlu Salaam Bagdad ngir taataan ay kàddu yoo xam ni dafa jëm ci liggéey bi nga xam ni sëriñ bi daf ñu koy defloo. Ndax boo xoolee ñun moom suñu liggéey maanaam yaatuwul yenn yaat yi, li si ëpp sëriñ bi moo koy def. Ñun amuñ lu dul rek sëriñ bi ne ñu def leen lii, ñu ñëw def ko. Bu ñu xoolee suñu ginnaaw, ñu ngi ci wàccaayu ndékki yi ci màggalu Daaru Salaam bi, ànd koog mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom la ma sëriñ bi booleel. Diwaan bi nag boo xoolee ñi si ëpp ay xale lañ, moo xam ay góor lañ, moo xam ay soxna lañ, waaye am na ay góor yàlla yoo xam ne tamit am nañu atu yoo xam ne ay mukallaf lañ, ñoom it ñu ngi ci biir daara ji. Boo xoolee nag liggéeyu Daaru Salaam bi jamono ji nga xam moom lañ nekk di wax ak yéen, ñu ngi ci étape bi nga xam ni fi la ñuy bendalee xale yi ci wàllum ndékki. Ndax boo xoolee ñi ëpp ci xale, ñi ëpp ci ñu teew ci màggal gi ay xale lañ. Kon war nañ fexe ba ñoom bu ñu ñëwee ci màggal gi ñu yëg seen bopp ci màggal gi, waaye tamit ñu bég ci màggal gi. Ndax loolu dafay ndigal loo xam ne sëriñ bi daf ñu ko jox, waaye dafay loo xam ne tamit sëriñ bi dafa doon bëgg-bëggam. Loolu moo tax ba ñu xëyee ñu def kéem lu ñu mën ngir fexe leen satisfaire ci lépp loo xam ne rek ay xeetu bernde la, ay xeetu fàgguteef la yoo xam ni dina tax ñu gën a sawar, waaye tamit dina tax ñu gën a jublu li nga xam ne moom mooy sëriñ bi. Kon loolu daal mooy ci gàttal li nga xam ni moom mooy ëmb li nga xam ni moom mooy fajaru màggal gi. Di ñaanalaat baax sëriñ bi, suñu borom kàttanal ko, suñu borom dooleel ko, suñu borom sàmm ko bu baax, ndax lii lépp moom la. Buñ demee ba di màggal jot, ñu ut oto ànd ci ak mbokki taalibe ñëw am diwaan, defar ay bernde, màggal, jàng alxuraan, jàng xasida, maanaam ñi Sëriñ Tuubaa wax ni tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Maanaam bu ñu demee ba am toofeex boobu noonu rek, lépp sëriñ bi la. Kon moom dañ koy ñaanal baax, suñu borom gën ko kàttanal, suñu borom gën ko dooleel ba yéene yaatu yi mu am ci lislaam, ndax ku am yéene la ci lislaam, waaye am ko ci càmbaaram ji di Cheikh Babacar, suñu borom defal ko ci lu kawe njoot. Di ziar mbokki taal bi yëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi ñëw si màggal gi, waaye di ci jiital sëriñ bi, di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér, waaye di ko ñaanal yàlla màggal gi ñu nekk suñu borom defal ko si tawféex gu kawe. Waaye noonu lañ leen ñaanale yéen it si liggéey bu am solo bi ngeen di nekk di def, suñu borom may leen si ndam lu kawe. Ñu nekkoon nag si màggalu Daaru Salaam gi, nekk si daanaka lu toll si 2 weer di ko waaj, ba démb lañ fi yegg si, ànd ak ay tuut tànk ak ñenn si ay mag. Kon tey si bëccëgu màggal gi bu ñu xëyee am na ñi nga xamante ni waajal nañ ay ndékki, ñenn ñi ñu ngi si, waaye am na ña nga xam ña nga sa fi mu toll nii ña nga sa waañ ba, yenn góor yàlla ak soxna yi, ñi ci des ñoo nekk fii ci dal bi. Waaye muy tawféex nag, ndax màggalu Daaru Salaam am na ay jamono si ginnaaw sax daanaka yu bëri maanaam xam mënuñu ko woon. Kon bu ñu ñëwee tey ji bay taxaw fii di ko dund, loolu ndimbalu sëriñ bi la. Kon it moom dañu jël lépp kon tegaat, maanaam di ko joxaat ko te ñaanalaat ko suñu borom defal ko si tawféex daal. Noonu daal moom wax dëgg yàlla moom la ñu dundee bëccëgu màggal gi. Am na ñu nekk fii di def animation culturelle, ñenn ñi ñaa ngi si penc ma ànd ak sëriñ bi animation culturelle it, góor yàlla yi ak soxna yi ñu ngi si waañ bi, ñenn ñi ñu ngi jàpp si raxas meek yooyu daal. Kon daal noonu la ñuy jotee nekkee si màggal gi fi mu toll nii.
Di nuyu mbokki taalibe yëpp, di si jiital sëriñ bi, di ko ñaanal sunu borom yokk ko wér te may ko gudd fan ak kàttan ba saa su nekk muy gën a jekk ndigalu jàmbaarañ bi di Cheikh Babacar Mbacke. Yéen ngi fii ci diwaan bi nga xamante ne moom mooy Wasilatu Rubuux, te sëriñ bi mujj ñëw dëppee tuddee ñu ay laxasaayam, ñu doon ay baay faalam. Mu doon kuréel goo xam ne sëriñ bi mu ngi ko sos 2014 ba léegi, ñuy wéyale ci liggéeyam gi te fas yéene wuñ cee xaddi benn yoon, nekk ak moom ci liggéey bi saa su nekk. Tey nag ñu ngi ci bésu li nga xamante ne mooy suñu bésu sàkkuteef, ndax ku wax màggal Daaru Salaam xam ne mooy suñu bés, ndax suñu lépp Daaru Salaam la. Ba suñu jàmbaar ji di Serigne Cheikh Khadim Ndiaye mu ko boro dimbalu dimbali bépp mbokki taalibe bu ne ci daara ji, ci màggalub Daaru Salaam lañ ko seexal.
Comme mu doon màggal boo xam ne sunu màggalu pës-pës la, waaye màggal la goo xamante ne mooy suñu tawféex te mooy suñu ndimbaleeku. Ñu ànd ceeg mbokki taalibe yëpp nag te fas yéene see jëf. Anaka ñu ngi doon def ay bernde ndekki, añ yaa ngi ñëw, reer yaa ngi ñëw, noonu rek lañ koy defee ci li Sëñ Tuubaa waxoon: tanzimahu bi sunnati yaquduna lil jannati. Comme dañuy ñaanalaat sëriñ bi.